Xam ca baat yooyu lu kenn xamul. Am na ca mag bu xam ca baat ya lu mu yenoo nubuwa ñeenti yonent, te fii la dëkk, Cheikh Al Hadj Malick Sy. Yàlla wën na ko ca baat ya lu tax mu donn nubuwa ñeenti yonent. Am na ci diplomatie lu mu gérer diversité yi, moo tax mu nekk Souleymane Amri. Am na ci stratégie lu muy rawalee ku ko yaakaar te du provoqué, moo tax mu nekk musawiyam bi najdati. Am na sagesse bu tax lu dul li ko Yàlla jox, leneen lu taxaw ci kanamam doo am légitimité, te du tere mu bàyyi la fa, moo tax mu nekk xaliliya diini. Am na rigueur ba li ko fi bàyyi kenn mënu koo fexe ba mu tal leneen lu dul li ko fi bàyyi, looloo tax mu nekk sunniyan li Muhammad. Waaw, kon nag ku faatoo ca marché ba yaa tàggee sa bopp. Ilahi fajal ahlana ahla gurbatin wa ahla ittibaaci sunnatin fi taraxum. Maodo wàcc na. Waaw, ñeenti yonent ku jël seen nubuwa fexe ba réussir la ñu réussiroon ci biir jamono la nga daj waxoo ko. Waaw, loolooy tax li gënoon yéeme ci ñu mel ni Maodo. Boo gisee li Seydina Alioune Gueye wax ci madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisin, gis nga boo ko dee firi firi wolof rekk di nga xeexloo nit. Jékki-jékki rekk ni Maodo daaraam moo gën daara yépp. Boo ko waxee rekk bu nit xeexee yaa ko tooñ. Doo ko firee noonu. Madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisi, daaraam yi ci xam-xam moo gën daara yi. Déedéet, doo ko firee noonu. Madaarisu ay méthode am fil ilmi. Waaw, madarisuhu ay méthode am fil ilmi, ci fexe ba jox la xam-xam min warai judur. Maodo dina la jàngal te du la gis ndax méthode. Kon nag ki am méthode bu muy jàngale ku mu gisul te ka mu jàngal raw génération, man nga ni xayru madarisi, daara bu ko gën amul. Jeex na. Kon duñu aj daara ji ci personnage yu Maodo, mais ci résultat bi. Ku mën na def nii rek la toll. Waaw, fexe ba yar ñoo gisul, jàngal ñoo gisul, ñu raw seen génération. Ku ko def mën nañ ni sa daara moo fi raw. Nii rek.